Man li ma leen di wanal nii ay preuve yu leer la. Lii média yi mënuñu ko am. Xam nga xam mosu leen a xam, xamu leen ndax mas na ñoo xuloo wala déet. Loolu ci man ngeen ko amee. Man du ma moroomu média. Loolu kenn mësu koo xam ci yéen. Kenn mësoo xam ne Babacar Diaspora dafa xuloo ak Mo Gates ba mu dàq leen. Xaa Liquide mi ngi Sénégal. Yaa ngi dégg, te xaa moo ko génnee kaso. Ba nu jàppee Mo Gates, moo ko fayal mu génn, ñu takkal ko lam. Wax naa leen ëmbal na Belfa. Wax naa leen ko léegi. Yàq ëmb bi. Instant bi nii may waxe génn nii, jabaram dafa ëmb Mo Gates. Nii ma leen di waxee nii. Nii jabaram dafa ëmb. Nii nii. Yaa ngi dégg? Gel bi ko jox xaalis bi 2 millions dollars kese la, 2 millions dollars. 2 millions dollars la, 1 million bi moo ci des, 1 million. 1 million moo ci des. 1 million. 1 million. Ñaa xarañ loo bëgg naa ko tudd wax ci moom tuuti, mais Wally Seck laa koy xoolee. Wally Seck ci lay xool ñaa xarañ loo. Loolu rek a tax, mais bëgg naa wax xuloo bi. Xam nga ñaa génnoon na fi def benn vidéo daan ne waaye bul ma wax ay waxi Mo Gates, jaaga day moroomu Mo Gates. Yéen a ngi koy fàttaliku. Mën naa leen wax vérité yi, mën naa leen a wax ne leen lan moo tax ñu juboo waat. Affaire yi fan la jógee? Moo yorul xaalis. Xaalis bi muy wax ne moom la yor, amu ko. Du maye dara ci gratuit. Girif, xam nga Girif dafa dëggu ndeysaan. Man maa ngi ko doon tooñ, mais maa ngi jéggalu. Babacar Diaspora day dem Sénégal, 2 mois la fay def, 3 mois ñëw. Léegi Babacar Diaspora bu ñëwee, incha Allah, ñi ngi koy wutal néeg bu mu dëkk, ndax instant bi amul fu mu fanaan, amul fu mu fanaan. Liggéey la bëgg, nee na dootul toppati ci ginnaaw nit. Moom Babacar Diaspora dootul toppati ci ginnaaw nit, ay fala fala dootu ci dugg. Oto yeeg yépp dañ ko daan luyee, dañuy dem luyee jet privé bi, dañ ko daan luyee un semaine lan daan luyee jet privé bi, ndax maanaam jamono corona bi dañuy luyee jet privé yi, di luyee oto yi muy wax. Léegi nee na moom jëndal na yaayam oto Mo Gates. Xaar leen ba mu dugal oto bi, oto bi dem. Li ma leen di wax, xaaral ba mu dugal oto bi, oto bi départ, ñu yëpp ko ci conteneur, daan ne oto bi day dem Sénégal. Amul, oto yëpp dañ ko luyee, oto yi dañ ko luyee, dañoo luyee jet privé yi. Baal ma wax leen li ngeen ci xamul de, hôtel yi moo mun ta fay lépp. Day dem mu jàgg, day dem ci benn hôtel mu daan ne non, fii duñ jël liquide, duñ lii. Léegi moo wax leen nag ni muy demee ci biir hôtel yi. Biir hôtel yi laa leen lii lu muy demee. Léegi nag beneen geste bi ma leen di wax mooy Sankara Mbaye. Xam na zëwu Mo Gates, xam na ni mu demee, mais dafa muus, intelligent la. Xaalis lay wër, moom xaalis bi la ci soxla ak ay business am. Sankara Mbaye doful de, day liggéey. Ña fa nekk dañuy business, moom day business, ñoom ñuy business. Yaa ngi dégg? Maanaam Sankara Mbaye xam na lépp, mais day business ci kawam. Sankara Mbaye du naa féq di liggéeyam lay def. Yéen ñi ko xamul woon rek naan Sankara Mbaye day suq ak Sankara Mbaye nangam. Non, non, xam na lépp, liggéeyam lay def. Sankara Mbaye ci zëwu Mo Gates la koy fekk si, parce que liggéeyam lay def. Maa ngi dégg, dama leen di wax lu leer. Sankara Mbaye xam na lépp, mais liggéeyam lay def, liggéeyam lay def Sankara Mbaye. Léegi nan ñëw ci hôtel yi. Waaw, léegi nan ñëw ci hôtel yi. Hôtel yi nii lay demee nii. Awa Balde, Mo Gates ñooy bokk néeg. Bu fekkente ne Belfa ma nga fa, Awa Balde feneen lay fanaan. Njoletaal am na jëkkër, nga baal ma, sama xarit la. Njoletaal am na jëkkër, mais Njole bëggumaa war a wax say affaire fii. Njole, nga baal ma, mais ku ma bett nga. Barki Serigne Babacar Si, Njoletaal ku ma bett nga. Billaahi, alxuraanu karim seede na ne Njoletaal bett nga ma. Sama xarit nga nag, dama la doon défendre fu ne. Sankara Mbaye katt na Njoletaal, pour ngeen xam ko. Sankara Mbaye katt na Njoletaal te am na jëkkër. Sankara Mbaye katt na Njoletaal te am na jëkkër. Yaa ngi dégg? Dafa am loo xamante si nii dafa ñaaw.